Nit ki su seetloo boppam lim xam ci aw yiw wu mu waroon a def, mu wóor ko ni lu baax ci moom la, mu xool boppam ndax yiw wi mi ngi koy def, gis ne am na lu dox digganteem ak yiw woowu, dana xam ne am na lu dox digganteem ak moom. Kan ci nun moo xamul ne tëdd ba as-sulusul axir min al-layli des, maanaam guddi gi buñ ko defee ñaari ñetti xaaj, xaaj bu mujj bi ñëw na, mu jóg jàpp ci waxtu woowu julli ay rakka, tàllal ay loxoom boroomam ñaan. Kan ci nun moo xamul ne loolu lu baax la? Ñun ñëpp xam ne loolu lu baax la, waaye ñaata nit a koy def nag ci mbooloo mi? Mooy Yàlla, mbokki jullit yi, dana dox diggante nit ki ak i jaamu Yàlla yoo xam ne xam na ne lii lu baax la, am na yéene sax bëgg koo def, waaye cër yi nanguwut. Lu tax? Dañ koo tënk. Li ko tënk lu mooy Yàlla yi. Mëne suta boole nekk ci mooy Yàlla ci say wax ak ci say jëf ci même waxtu wi nga doon jaamukatu Yàlla boo xam ne da ngaa jeex tàkk ci jaamu Yàlla, loolu mënta ànd. Faaw rek lëndam googu dana dox digganteem ak def lu baax. Bokk na ci moo di mooy Yàlla dafay jafeel ay mbir. Ki nuur ci mooy Yàlla, borom bi nee na: dalika bi anna Allaha lam yaku mugayiran nicmatan an'amaha ala qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Yàlla du dindi xéewal gi mu leen jox lu dul yéen a def lu tax mu di ko dindi. Loolee ngay def ba tax mu dindi ko nag, kooku mooy Yàlla. Boroom xam-xam yi boole nañ ci ñi ne mooy Yàlla day gàttal aw fan. Luñ jublu ci day gàttalu fan mooy ak dundam du am barke, dund gi du barkeel. Maanaam boroom fan wu gàtt mooy ku fi jaar jàll te kenn yëgul ne jaar na fi ba jàll, ak dundam barkeelut. Su dundoon 100 atam sax, aw fanam daa gàtt.